Ma dem foofu. Ba ma demee nag, ñu ne ay xale ñoo doon xeex fii. Ma ne ko ah, ma ne leen waaw. Ma ne ko mbaar kenn gaañuwul? Ñu ne loxo de mu ngi fii ci fii de, loxo de la ñu tiim fii.
Am loxo bu ñu dagg mu daal.
Waaw, loxo bu ñu dagg mu nekk fii. Ma ne kan moom loxo bi? Ñen ma ku ñëw Adama Sow. Kooku nag sama jarbaat la. Waaw, moom yaayam ak man ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ne moom la ñu dagg. Ma ne ko anamu? Ñu ne ma chef de quartier bi ñëw na fi ba jël nag yóbbu nag hôpital.
Adama Sow moom ñaata at la am ci ay xayma?
Bar na am ay côté exactement xamago, mais ay ëpp na 20 ans daal xam naa ne.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk nag mbokk yi, ci ni leen toppalee ay xibaar, ndax yenn saa yi ñu dégg dara bala itam nag ñu ci àddu, dañuy bëgg a dem ba fa mu amee itam nag kilifa yi nga xam te ne ñoo fa nekk mbokk yi daal ci àddu. Ñu ngi toog ak Serigne Assane Sow nga xam te ne nag mbokk yi jamono bi moom mooy xalifa gox bii di Coonax Pël, am fii itam nag cër loolu di fi doxal li am solo. Démb nag am benn mbir bu fi am ci ay xale yu doon jàppante ba am ndog-ndog bu ci am mbokk yi. Xam naa boobu ba léegi nag ñu ngi koy wax ci bërëbu taskay xabaar yi, waaye nag moom mooy kilifa gi dem amaana sax dinañ ci andi ay leeral. Sëñ bi, gannaaw bu ñu nuyoo bu baax a baax, bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu boo di leen ziyaare, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla jàmmal jàmmal réew mi yëpp, Yàlla na fi ay tam gij Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, li nga xam ne xew na fi de, xam naa ci tuuti rek, ndax man dama dem bi ay 9 heures yooyu. Man xam nga neuf, man 9 heures laay tëdd, ndax 3 heures du matin laay jóg.
Mooy 21 heures.
Waa 21 heures laay tëdd. 3 heures ma jóg ci guddi, nekk ci sama jaamu Yàlla ba 5 heures ma dem jàkk ji. Man abatit noonu laa def. Bi ma demee nag nugg sama néeg tëdd rek, ma dégg coow. Bi ma jegee coow bi, coow bi xaw a bari, waaye kenn woo ma nag. Xam naa dañu doow rek dégg coow bi dem fa. Ma dégg coow bi nag, ah, man coow bi lan la? Ma jóg, gisuma ci kër gi kenn. Ma génn ci biti nag dégg coow. Ma dem foofu. Bi ma demee nag, ñu ne ay xale ñoo doon xeex fii. Ma ne ko ah, ma ne leen waaw. Ma ne ko mbaar kenn gaañuwul? Ñu ne loxo de mu ngi fii ci fii de, loxo de la ñu tiim fii.
Am loxo bu ñu dagg mu daal.
Waaw, loxo bu ñu dagg mu nekk fii. Ma ne kan moom loxo bi? Ñen ma ku ñëw Adama Sow. Kooku nag sama jarbaat la. Waaw, moom yaayam ak man ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ne moom la ñu dagg. Ma ne ko anamu? Ñu ne ma chef de quartier bi ñëw na fi ba jël nag yóbbu nag hôpital.
Adama Sow moom ñaata at la am ci ay xayma?
Bar na am ay côté exactement xamago, mais ay ëpp na 20 ans daal xam naa ne, côté yooyu xam naa, waaye ku at yooyu daal war a toll xam naa ne. Waaw, léegi loolu amee nag, ma laajte, ñu ne ma délégué quartier bi yóbbu na ko hôpital, jël na fi oto be yóbbu na ko. Ma ne ko waaw. Ma ne ah, comme loxo baa ngi fi, man damay xaar, comme woo nañu police ak pompier, sapeur, man damay xaar ba sapeur ñëw. Ma xaar leen ba sapeur ñëw, dugg ci kër yi, mais xam naa ne boobu temps gisuñu kenn. Man toog ba ñu ñëw jëli loxo bi. Ba sapeur jëlee loxo bi nag, ma ñëw dem hôpital, sama oto dem hôpital Saint-Jean-de-Dieu. Fekk naa fa xale bi boobu temps, mais mu ngi ci loxo docteur. Ah, xaw ma dañ ko piqûre mu nelaw, xaw ma, mais mënul woon wax boobu temps. Ma ñibbisi ba bët set nag, ma dem seeti ko. Ma ñëw fekk naa ko, mais boobu nag dañ ko cor ci kanam gi. Côté ci kanam gi lañ ko cor beneen jaasi bu métte métte métti nag, mënul woon wax.
Bopp bi encore dañ koy door jaasi.
Waaw, dañ ko ci kanam. Léegi nag mënul woon wax. Xool na ma sax, mais mënul wax boobu temps. Ma dem, ma bàyyi ko foofu, ma ñibbisi. Loolu daal xam naa ne ba tey ma nga hôpital nag. Dem nag demuma fa. Dem moom defuma woon, tey laa bëgg bu ngoon ma dem seet ndax ma mun ko laaj, waxtaan ak moom. Xam naa dégg naa ñu ne tànne na tuuti, mu ngi commencé di wax ndànk-ndànk. Lii daal xam naa ne lii laa ci xam.
Mais xamoo itam ñan ñoo ko def lool?
Bet man moom ba tey xamaguma kan la. Déedéet, man de xamaguma ñan la. Mais moom comme mu ngi commencé di wax, xam na bu ma demee dinaa ci xam dara. Waaw, parce que moom dinaa waxtaan ak moom. Da am naa dinaa waxtaan ak moom, ma laaj ko nu mu demee ak yooyu. Après laaj délégué quartier bi daal, moom moo gën a xam ni bi, parce que moom moo jëlee xale bi, moo ko yóbbu, moo ñëwaat.
Waaw, bon na, mais nag comme man de démb demoon naa fa, mais de toute façon tey demuma fa. Mais tey bu ma demee dinaa ko laaj affaire bi nan la, parce que dégg naa mu ngi commencé di wax. Bon, xam naa dina mën a xam exactement nu ma, parce que même ma demee ci guddi gi dafa wéet, kenn nekkul foofu. Waaw, kenn ñoo ñëpp dem nañ, xanaa ay mag ñii rek ñoo fa nekkoon, mais ñeneen moom nekkuñu, parce que xam nga bu amee ñeneen ñi dow, ñeneen ñi tiit pour ñeneen fekk leen fa ñu xeex wala police ramassé leen, yow moo taxoon ñu dem. Kenn nekk moo tax gisuma woon foofu kenn. Waaw.
Mais police moom jot naa ñëw sur les lieux?
Waaw, ñett na ma ba def constat ak sapeur.
Waxtaan nañ ak yow tamit, expliqué nga leen?
Déedéet, waxuñu ma dara.
Waxuñu dara.
Déedéet.
Ñoom dañoo ñëw rek xool li ñuy xool, jël loxo bi yóbbu.
Dañu dem rek, dem seen yoon, waxantuñu ma, laajuñu ma, man tam waxuma leen dara. Waaw, laajuñu ma de. Am na nag beneen xale bu nekkoon ci oto bi, ñoom moo leen doon won fii ñu jaar ak yooyu, xam naa ne kooku war na xam. Waaw, kooku, waaye man waxtuma ak ñoom, waxuñu dara dara, wax dëgg Yàlla.
Ndax lii mi ngi soog a am ci dëkk bi?
Déedéet, am na fi kay ay yoon yoon, du bii yoon de. Déedéet, def am na fi de. Am na fi, am na fi, am na fi moom, du benn yoon, du ñaar, du ñett. Am na fi moom, am na fi xeex yi moom. Des fois bu ñu am ay mariage di ci gën a bëri, xale yi dañu indi dem indi ay pour kenn xamul, indi ay problème, xeex ci seen biir, gaañante. Loolu moom am na fi. Dina géej nag, mais nag mos na fi am moom. Mos na fi am moom.
Mais démb moom dara xew fi woon bi mbir mi di am, dañoo jékki-jékki.
Amoon na mariage, dafa amoon ngeen kii ceet bu fi amoon.
Ah, dafa am ceet bu fi amoon démb.
Amoon, waaw, dafa amoon ceet. Xam nga na xale yi jóge fu ne nag ñëw. Booba nag xaw ma lu leen boole nag ñu dajaloo xeex. Loolu daal xam naa am na. Lii daal laa ci xam moom.
Mais wax nga sànq xale bu ñu gor sa jarbaat la. Lan nga mën a mu seede ci moom?
Ah, man daal xam naa ne li ma xam ci moom, bi mu juddoo ba tey, musuma gis mu tux cigarette, musuma gis mu naan, musuma gis mu sàcc alalu jàmbur. Jakarta la yore, moom lay liggéeyee di ñëw. Kooku daal xam naa ko moom ak ñi mu bokkal ndey ak baam ñoom ak baay, musuma gis kenn kenn na ci ñoom def njaaxum ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla. Kooku moom musuma ko gis. Te xam naa ne ci sama kanam lañ judd ba léegi. Bu fi deen amoon rek dinaa ko xam, waaye loolu moom mosuma ko gis, mosuma ko dégg tam. Kenn mosul ñëw wax ma ne kii def na ma lii ak lii. Te da wax dëgg Yàlla, sàcc moom xamuñu ko, toog xamuñu ko, du nag.
Njub rek nga leen xamee daal.
Daal loolu laa leen xamee. Liggéey, toppatoo seen yaay, tak seen papa dundul. Seen yaay moo fa nekk, ñoo ko doon dimbali ci lépp. Loolu daal xam naa ko ci ñoom. Waaye
Mais tey jii nii moom dagg nañ loxoom, nekk na lu métti de xanaa.
Ah, métti na trop, trop, vraiment métti na trop, parce que xale bu ndaw bu ñu gaa daggee loxoom, lakk loxo gauche bi lañ dagg, léegi benn loxoom la leen, kon nan lay liggéeyee léegi? Moom Jakarta la yoroon, mëntu ko dowal.
Te ci loolu doon yore ay waajuram.
Loolu xam nga loolu dafa métti trop, métti na trop, vraiment métti na. Mais xam naa ne comme léegi genre police ñëw na, def na constat, ah, dina def liggéeyam, am nañ confiance ci police. Ci liggéeyam, xam nañ aussi wóolute ci justice, parce que xam naa foofu la jëm, incha Allah. Kooku moom tribunal wóoroon man, am nañ kóolute ci ñoom. Ñoom daañ def seen liggéey moom, loolu moom xam naa ko, incha Allah mun na am bu ñu toppatoo, bu ñu defee li ñu war a def, lu mun am lii dootu fi am.
En tant que xalifa dëkk bi, ban message ngay lancé ñi nga xam te ñoo fi dëkk ngir moytu nag yii di fi amati?
Waaw, xam naa ne loolu moom, incha Allah bugg naa waxtaan ak dëkk bi yëpp. Bu lii passé ba ñëpp dal, bëgg naa woote réunion bu mag dëkk bi yëpp, ñu waxtaan ci ndax lii ñu dindi ko ci dëkk bi. Bëgg naa ci waxtaan nag aussi ak préfet, sous-préfet, préfet ak procureur. Kooku moom incha Allah dinaa waxtaan ak mbooloo mi, dinaa def délégation, dañ gis ant ak ñi nga xam moom laa la wax, mooy préfet, sous-préfet, préfet, gouverneur, sous-préfet ak préfet ak procureur ak commissaire. Yooyu moom bëgg na toog ak ñoom, ànd ak délégation bokk ñu seet nan la ñu def ba lii moom bañ a defar ci dëkk
Maanaam képp ku fi nekk daal te nekkoo ci lu njub daal, soit nga nekk jub wala ñu yóbbu la.
Sama yéene la. Waaye bëgg naa Yàlla may ma tam mottali ko, incha Allah. Kooku moom bëgg naa daal lii moom mu arrêté ci yoon ak moom. Kooku moom incha Allah dinaa ci taxaw. Waaw, dafa def ñaaw, dafa yàq mbokk, yàq dëkkandoo, yàq lépp. Kooku moom incha Allah lépp lu ma mën dinaa ko def ba nga xam ne loolu dootu fi am moom. Kooku moom dinaa ci taxaw moom, incha Allah.
Te tey jii ñi ko def, même bu dee ay mbokk saa, kon na yoon def liggéeyam.
Même bu doon ki mu sama doom moo ko def, dinaa ko yóbbu yoon. Bu doon sama doom ki ma jur, dinaa ko yóbbu yoon. Kooku moom amul baal, amul dara, kenn mënul jaar fenn lu dul dinañu ko jaarale ci yoon. Loolu moom lu ñu ko yóbbu ci yoon, yoon moo xam ne muy def ma moom, duñu baal kenn, duñu pardonné kenn ku ko def. Loolu moom jeex na fi. Loolu moom amul moom, yoon rek.
Kàddu gu mujj gi moo di
Ah, mooy maa ngi ko Quartier bi yëpp. Comme dañ télévision lañ nekk di dégg seen info. Maa ngi waa Conax ak waa dëkk bi yëpp di leen wax daal nañu moytu lii. Xale yi nañu moytu lii. Nañu moytu fitna, fitna baaxul. Te man woon na leen sax ci réunion fii, woon na leen ñoom ñëpp daaw. Dëkk bi yëpp laa woo. Ñu ñëw fi, ma ne leen li ma bëgg, yéen ñëpp ngeen nekk benn. Ngeen bokk ndey, ngeen bokk baay. Lan mooy seen ndam? Mooy nit bu amee aaju, ngeen boole yéen ñëpp ngeen faj aaju boobu. Ngeen boole faj aajo boobu, bu dee ceet, bu dee ngente, bu lu mu mën a doon, ngeen def seen xaalis, ngeen jàppale seen moroom ba nga xam ne loolu ku dootul sonn. Lu xew fii daal ngeen bokka ko ak ki nga xam ne moom moo ko moom, ngeen jàppale ko, loolu moo gën. Waaye bëgguma dégg dëkk bi loo xam ne day indi fitna, dimbali leen ngir Yàlla ngeen bàyyi ko. Waaye nag ñi ci gën a bari ay ñeneen ñooy ñëw fii ci dëkk bi aussi li ko def. Maa ngi ñaan daal loolu na deñ, na deñ ci Conax Pël. Jaasi ak sàcc ak ya ak def lu bon, kooku moom maa ngi leen ñaan ñu bàyyi ko. Loolu daal laa leen di wax, na maa ngi ñaan daal ñu bàyyi ko, loolu bu mu amaat ci dëkk bi. Loolu daal mooy sama kaddu yu mujj moom. Maa ngi leen di nuyu di leen saara. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk yi, gis ngeen témoignage yi nga xamante ni moom sëriñ bi def na ko, nga ne nag moom moo jiite dëkk bi. Kon it nag mu nekk daal am message ak témoignage yi nga xamante ni am na. Kon daal li réew mi doon waxtaanee depuis soo ba léegi, lii mooy version bi nga xamante ni moom moo am. Amaana incha Allah bi nag mbokk sax itam nag leen lu ci bees itam am naa, amaana moom dinañu woo expliquer ñu la nga xamante ni moom moo xew. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.